بسم الله الرحمن الرحيم.
Bi baa i bismillahi yaa rahmaanu ayaa rahiimul baru yaa dayyaanu. Noo ngi dagaanati bi shahri ramadaan, Yàlla yërëm nu bu nu kenn mën a daan, te mu saxal nu ci siraatal mustaqim, nuy jaamu rabbul harshi daa iman mu diim, tam dëgëral tawhiid yi husnul xaatima, nañ nu ko may faww bi jeehi Fatima. Shahru siyaami lañu wàcce alxuraan, ñépp ci war di jàng saare alxuraan. Nan yeesalaat njébbal yi ngir Seex Bamba fii zaahirin wa baatinin yaaram ba, te teralal ko weer wi màggalal ko ko jëme ci.
Auzu billaahi mina shaytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar, di rafetlu bu baax a baax a baax ànd ak yéen ànd ak Daara J TV ci waxtaan yi nga xamante ni moom lañ leen amal ci koor gi di yóbbalu koor. Ñu ngi rafetlu topp gi nga topp bu baax a baax a baax ak mbooleem site internet yi nga xamante ni yéen a ngi ci jaare di suivre Daara J TV. Sëñ Lampo, ñu ngi lay nuyu bu baax ci Daara J TV.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Mbokk yi nga xam ne yéen nañu baax àndal si Daara J TV, rawatina si yóbbalu koor, ñu ngi leen nuyu, leen siyaar, di fay nuyoo suñu jëriñ sëñ Alaaji, ñu ngi la fay nuyoo bu baax a baax, di ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha, yàlla na sunu borom subhaanahu wa taala guddal fanam te yokk ak wéram ba lim bëgg a liggéey sëriñ bi mu def ko ni ma ko bëggee si barkeb Seexul Xadim. Di siyaare mboolem ñi nga xam ne ñoo topp jotaay bi yëpp, di rafetlu ànd bi.
Jërëjëf sëñ Lampo, gannaaw nuyoo yi, lan nga ñu indi doon ci jotaay bi tey?
Sëriñ Alxaaji, dañuy indi rek lenn si julli. Jubluwaay bi mooy ni nga xam ne noonu lañ ko ñenn ñi sàggane te waruñ ko sàggane noonu, ak li nga xam si ne noonu lañ ci war a noonu lañu war a noonu lañu war di teewlu julli gi. Lam nga xam ne bu fekkente ne nit mi ngi julli, mi ngi taxawal julli juróom, ak ki nga xam ne julli juróom war na ko te taxawalu ko, bu boobaa ñoom ñaar bokkuñu ab tolluwaay. Nga xam ne tey julli suñu Alaaji noonu la mën a jariña ki nga xam ne moo koy def, ndax Alxuraan dafa ne inna zalaata tanha wala inna zalaata tanha anil fahsaa'i wal munkar. Nga xam ne it noonu la amee waxtu, maanaam ci li nga xam dañ ko see tànn si ñu def ko, ak li nga xam ne si ne bu fekkee loraange moo koy waral. Yooyu yëpp day baax nit ñi bàyyi ko xel di ko xam. Wante li tax ñu indi ko rek ngir ñi nga xam ne ñoo koy sàggane di ko bañ a def. Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam des see wax, dafa wax ne ku bàyyi julli bu nekkee ci ndab di lekk, day am tooke joo xam ne day génne ci ay weexam di wëndeelu ci ndab li, teg ko ci lekk ab xolam lakk, te xol bu lakkee wow, te xol bu wow boroom sawara la jëm. Maanaam kon loolu danañ ci dégg ne ndeke ñi nga xam ne ñoo bàyyi julli, ñiy julli war nañoo wattandiku di bokk ak ñoom aw ñam di lekk. Ndax dégg nga ko waxee, koo xam dafa bàyyi julli bu nekkee ci ñam di lekk, ay tooke day génne ci ay weexam di nekk ci ndab li. Bu ko defee tooke jooju nag, képp koo xam ne bokk nga ak moom di lekk ci ñam wi, mën ngaa lekk tooke, boo ko lekkee sab xol day lakk, day wow, te xol bu wow moom wala yaa si bila borom safaanub àddina rek la jëm. Moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat ne képp koo xam ne bàyyi na julli, bu jubee aw ñam, ñam wi day lox di wax naan sunu borom yàlla na nga dindi barke ci man. Nga xam ne ki bàyyi julli buñ ko ki bàyyi julli kon ñam wi muy sukk di lekk ñam woo barke amu si, ndax bu jubee ñam wi rek ñam wi day wax sunu borom ne ko yow sama borom yàlla na nga dindi barke ci man. Ndax lan? Ki bàyyi julli mi ngi jub si ñam wi ngir bëgg a lekk. Kon julli bàyyi ko daase bu rëy la si jullit bi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba tey waxaat ne képp koo xam ne dafa bàyyi julli, koo xam ne muuñ na ko, maanaam nit bàyyi julli nga jàkkaarloog moom bég si moom ba muuñ ko, mel nga ni koo xam ne danga màbbu kenoy kaaba ga. Am nit bàyyi julli nga jàkkaarloog moom bég si moom ba muuñ ko, yaa ngi mel ni koo xam ne danga màbbu keno kaaba gi. Koo xam ne nag Takk nga doomi ki nga xam ne dafa bàyyi julli, mel na ne dagg nga la dox sa diggante ak sa boroom. Maanaam koo xam dafa bàyyi julli, boo ko muuñee mel nga ni koo xam dangaa dem màbb gën a kaaba gi. Boo takkee doomam mel nga ni koo xam ne dagg nga la dox sa diggante ak sa borom subhaanahu wa taala. Kon suñu ilaay julli dafa mat di bàyyi xel bu baax a baax. Bu ko defee it ñu ñëw si ba tey julli, ndax julli day baax ñu xam ne dañ see war a teewlu. Waaw, teewlu si julli, julli ne ko dangay dikk rek parax parax yi noonu la neexee nga dem. Sëriñ bi it dafa ñoo leeral ci li nga xam ne bokk na ci li tax a teewlu si ak julli. Moom lay wax ne li nga xam ne dana dimbali ba ngay mën a teewlu ci ak julli, boo dee julli fekk say soxla mat, maanaam soxla si nga amoon laata ngay julli da nga fexe ba soxla soo si mat bala nga kàbbar du julli. Moom lay wax ne an yadxula fiihaa wa qad ghadaa asghaluhu, maanaam bala nga julli da nga tàbbi si julli da ngay fexe ba say soxla mat. Mu ne it wa an yakuna maamuman la imaaman, te it ngay doon koo xam ne dangay bañ a nekk imaam tey doon maamum, moom nga bañ a doon imaam te doon maamum, dana bokk ci li nga xam ne dana moo tax a teewlu ci ak julli. Mu ne it nga bañ a xool itam lu lay itteel, te ngay nekk ci barab boo xam ne doo dégg leen loo xam ne lu lay lor lay doon. Wa an laa yanzura ila ma yulhi, na ngay bañ a xool loo xam ne lu lay itteel la. Wa an laa yakuna fii mawdihi yasma'u ma yusi, maam ngay bañ a dégg loo xam ne lu lay lor lay doon. Waaw, mu ne it te it muy jullee ci barab boo xam ne barab bu lëndëm lay doon, ndax mooy gën a teewal sab xol, gën a tax sa déyaaleeg sunu borom subhaanahu wa taala rafet. Kon yooyu day bokk ci yi nga xam ne nit ki bu bëggee mën a teewlu ci ak julli day faral muy bàyyi yooyu xel. Mu ne teyit képp kuy julli day déyaale ak boroomam, bu ko gisul itam moo xam ne boroomam mi ngi ko gis di jublu ci moom. Mu ne fàttaliku sawara, di fàttaliku tiit ma nga xam ne dana am, ak yamal xiyaam, ak yàggaayam, ak faatu, ak i njàqareem, te nga bàyyi xelit ne mën naa am lii mooy doon julli gi nga xam ne moom ngay mujj julli. Yooyu di bokk ci yi nga xam ne nit ki bu ko dee bàyyi xel dana ko mën a tax a teewlu ci ak julli.
Jërëjëf sëñ Lamp, jërëjëf ci leeral yi, macha Allah, am na solo. Jërë ngeen jëf mbokk yi. Kon bu ko defee comme ni ko baaxoo defee, dañuy seetaan publicité, dellusiwaat ci ñaareelu xaaj.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen waa Touba, rawatina yéen ñi nga xam ne yéen dëkk diwaanu Sam ak li ko daara ji sonorisation ñoo na fas yéene ànd ak yéen si képp koo xam ne yaa ngi amal ak cant, wala ngay def ay ngontu xasida, wala ngay def ak màggal. Daara ji sonorisation yéen a ko tax mu indi leen ay jumtukaay yu am solo yu méngoog jamono, sonorisation bu neex, bu mucc ayib, bu méngoog jamono ayib, moom leen daara ji sonorisation andil. Moo xam ngay jànkat aw, wala ngay rajaskat, wala ngay jànkat kuréel, programme bu mu mën doon rek, boo seetee daara ji sonorisation da nga si amee lu kaw sa njort. Daara ji sonorisation bàyyiwul kenn. Boo bëggee njàng mu neex moo xam ne fu waaye toll di la dégg ak lu mu sori sori, seeti daara ji sonorisation Serigne Makhari. Serigne Makhari doon jàmbaar joo xam ne yéene na jàngkat yi njàng mu neex, tax matériel bu am solo moom la fa indi ngir bëgg la ko jàngkat yi ak ñi nga xam ne ñooy bëgg a déglu ay jàng yu neex. Ndax daara ji sonorisation foofu rek la yem? Déedéet. Képp koo xam ci ne am ngay jàng, moo xam lu mu mën di doon, muy ak cant wala ngontu xasida wala lu mu mën di doon, woo daara ji sonorisation, dana la installé sa base ba mu rafet, boole koog nag tegal la matériel bu am doole bu neex. Daara ji sonorisation yemul foofu. Ba tey ku def ay jàng bëgg ku la ko jëlal si vidéo yu leer, image yu leer, ànd ak son yu neex, seeti daara ji sonorisation, lépp da lay koo xam ci ne bëgg ngaa jokkoo ak ñoom, mën ngaa woote 77 465 28 80 wala nga def 76 465 28 80. Daara ji sonorisation daal, mbokk taalibe yi rek ñoo ko tax a jóg.
بسم الله الرحمن الرحيم.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هديكم ولعلكم تشكرون. صدق الله العظيم.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, jërë ngeen jëf ci topp ngeen topp Daara J TV. Kon bu ko defee dañuy ñëw ci ñaareelu xaaju yóbbal koor gi di naafile yi ñu jëlee ci téere Sëriñ Souhaïbou bi Xuratul Ayni. Sëriñ Lamp.
Sëriñ Alxaaji Xuratul Ayni, Sëriñ Souhaïbou dafa wax ne guddik fukkeel ga ku ci julli ñeent raka, raka bu ci nekk nga jàng ci Faatiha benn yoon, jàng ci ayatul kursi benn yoon, mooy allahu laa ilaaha illaa huwal hayyul qayyuum ba li nga xam ne la eggee ci wal aliyyul azim. Ba noppee nga jàng inna anzalnaahu 12 yoon. Dañuy wax ne bala ngaa jóge fu nga ko doon jullee dees na la jéggal sa bàkkaar yu njëkk ak sa bàkkaar yu mujj. Te it ki def loolu yi dees na ko bindal tiyaabay 50 nit ci way dëggal yi ak tiyaabay 70 nit ci ñu dee ci jihaad. Te bala moo génn àdduna dana mos lu bokk ci meññeeti àjjana, te dees na ko ràmmuloo 70 nit ñoo xam ne sawara yeey na leen. Loolu moo doonoon guddi fukkeel gi, ñeent raka, ayatul kursi benn yoon, inna anzalnaahu fi laylatil qadri 12 yoon.
Macha Allah, jërëjëf, am na solo trop Lamp. Kon bu ko defee dangay tàggatoo ak mbokk yi ñu tëj jotaay bi.
Waaw, sëñ Alaaji, di tàggu rek ñi nga xam ñooy baaxoo topp jotaay, di leen jox dig daje ba ëllëg ak jàmm, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa Ibnu Cheikh Mouhamadoul Bachir, Yàlla na sunu borom subhaanahu wa taala guddal aw fanam teg ak wéram, fu ñu toll dañ ko war di ñaanal, Yàlla na ko Yàlla defal ci barkeb Seex Xadim.
Jërëjëf sëñ Lamp, jërëjëf mbokk yi nga xamante ni yéen ñu doon topp ci Daara J TV. Loolu la leen indiloon tey ci seen yóbbul koor, di leen jox di taye incha Allah ba suba jàmm.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bi baa i bismillahi yaa rahmaanu ayaa rahiimu baru yaa dayyaanu, noo ngi dagaanati bi shahri ramadaan, Yàlla yërëm nu bu nu kenn mën a daan, te mu saxal nu ci siraatal mustaqim, nuy jaamu Rabbul harshi daa iman mu diim, tam dëgëral tawhiid yi husnul xaatima, nañ ñu ko may faww bi jeexi Fatima. Shahru siyaami lañu wàcce alxuraan, ñépp ci war di jàng saare alxuraan. Nan yeesalaat njébbal yi ngir Seex Bamba fii zaahirin wa baatinin yaaram ba, te teralal ko weer wi màggalal ko ko.